الله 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 الله. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، نبي أتى بالهدى والكرم.
الله، اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب النعم، فقل بلسان فصيح أتم: رفعت أموري لباري النسم.
Def leen ni.
فقل بلسان فصيح أتم: رفعت أموري لباري النسم.
الله، اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
فقل يا إلهي ويا
يا خالقي
ويا خالق الخلق يا رازقي، عليم بمن يعصي أو يتقي، وموجدنا بعد سبق العداء.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم،
صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
فما شاء كان وما
لم يشاء
فممتنع كيف شاء
احتكم.
فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم.
وفما
شاء كان وما لم يشاء فممتنع
Mën ngeen ko. كيف شاء احتكم. فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم.
Lu ko neex mu def ko, lu ko neexul du sotti.
Moom Yàlla.
فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم. ويفعل في ملكه ما يشاء. تعالى
الإله
وجل
الحكم.
تعالى
وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم.
وما يفعل في ملكه ما يشاء.
تعالى الإله وجل الحكم.
تعالى
هو جل الحكم.
تعالى
الإله وجل الحكم.
تعالى الإله وجل الحكم. تعالى الإله
وجل
تعالى الإله وجل الحكم.
Waaw,
تعالى الإله وجل الحكم.
Maa gën a jóg.
تعالى الإله جل الحكم.
تعالى الإله
جل الحكم. تعالى الإله وجل الحكم.
جزاكم الله.
صل على المقرب أحمدنا في الكرب ذي الخلق المحذب حبيبنا المفخم. صل على نافي الدلال محمد بدر الكمال والصحب سادات الرجال وآله وكرمه.
Mbooloo mi ñu ngi, sëriñ baa ngi bég bu baax di kontaan, di dalal ay doomu boppam, ay jarbaatu boppam, muy fondation Sëriñ Babacar Sy Abdou, di ay ndawi kese. Bis bi nag Yàlla dafa dogal mu xat lool lool, ndax am na yeneen gan yu koy xaar. Yàgg na bu ay fan mu toog di leen xaar, di leen bàyyi xel. Ñun ñii nga xam ne ñoo gën a féete ndaw, tey moom moo ñu woowal boppam ne ah, sama njabootu bopp ñëw na, xanaa loolu doy na leen. Di wane rek ne cofeel gi ngeen am ci moom ak yëg-yëg bi ngeen am ci moom ngir Yàlla kese, mu ngi leen koy delloo. Waaye ni ñuy doxalee mooy dañuy tànn kenn mu jël kàddu ci yéen, wax ci turu mbooloo mi, yi ci aju yëpp, bu ko defee ñu mottali ko, ñun ñëpp ñu àndandoo déglu ko, mu sànniwante ak ñun ay kàddu. Ndax ku ne xam na ne li des ci tusubaar gi bareetul, te yéen it fu sore ngeen jógee ñëw, te suba teel ba léegi yéen a ngi ci oto yi. Am na ci sax ñoo xam ne boo demee faaneen yeeg ñangeen yi ndékkee guñu, te añang leen di xaar. Su ko defee mu ñaanal leen, ñiy jël wird jël wird, ñiy yeesal yeesal, ngeen may ko ndànk mu jóg, ngeen saafuwanteeg moom. Dafa am yeneen gan yu koy xaar. Léegi nag yéenay wax yeneen, am na yeneen i njaboot yu fi ñëw, ñoom it bokkuñ ci fondation bi, ñu ngi nii toog, ñoom it incha Allah ñu tàllal sëriñ bi ñaanal leen. Ñaari fondation la, mu ngoog loolu nag, mu ngoog muy fa waa Yaraax, ñoom it ñëw nañ. Kon dañuy jox ñii ñu wax, buñ paree ñu jox beneen fondation bi mu wax, ñu joxe seen addiye, ñu may ko mu sànniwante ak yéen ay kàddu. Li ëpp solo nag te gën koo ñor moom, ñëw gi ñor na ko, sañse yi ñor na ko, waaye li ko ñor daal mooy kàddu xaala laahu xaala rasul gi muy yëkkati. Ñun ñëpp ñu déglu ko, buñ demee ñu tënku ci ba déwén, muy nekk suñu doctrine boo xam ne mooy dox suñu digganteeg suñu borom. Loolu moo ko gën a ñor. Addunaam yëpp ñett rek moo ko ñor, mooy na diina ji dox nam war a mel, na xale yi nangoo jàng te déggal seeni way jur, na julli di tënku ci sunna yonent bi. Ku mos a xam waxam ci loolu lay wax. Kon nañu tànn kenn mu ñëw yëkkati kàddu ci yéen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, jiital ci nuyoo yi suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Tabarakallahu, di wax ni ko Oustaz Alioune Diagne waxee, fondation Sëriñ Babacar Sy Abdou bi nga xam ne ci seen ndigal la amee.
Mu ni fondation Serigne Babacar Sy Abdou bi nga xam ni sëriñ bi ginnaaw bi ñu la nuyoo mi ngi amee ci sa ndigal noo waxal ma jot la teel micro.
Ñoom ñoo ñëw di ko ziyaar si.
Mu ni sëriñ bi ñoom ñoo ñëw di la ziyaar si.
Waaye indaale.
Waaye indaale.
Ay mbir yoo xam ni.
Ay mbir yoo xam ni.
Yàgg nañ koo mbébét.
Yàgg nañu koo mébét.
Ñu defoon ko daaw jéeg.
Ñu defoon ko daaw jéeg.
Def ko daaw.
Def ko daaw.
Defaat ko it ren.
Defaat ko it ren.
Di ñaan Yàlla.
Waaye di ñaan Yàlla.
Ci barkeem.
Ci barkeem.
Ak barke maamam.
Ak barke maamam.
Mu may ñu ñu defaat ko déwén.
Mu may ñu ñu defaat ko déwén.
Muy social bii nga xam ne indi nañ ko.
Muy social bii nga xam ne indi nañu ko.
Muy ay satala.
Muy ay satala.
Ay omo.
Muy ay omo.
Ak saabu.
Ak ay saabu.
Ak ay madaar.
Ak ay madaar.
Yoo xam ne.
Yoo xam ni.
Ndaw yi nekk ci daara ji.
Ndaw yi nekk ci daara ji.
Dinañ ko yittewoo.
Dinañ ko yittewoo.
Loolu.
Loolu.
Lañ ne woon.
Lañ ne woon.
Nañ ko def suñu participation.
Nañu ko def suñu Ci ziyaare bii.
Ci ziar bii. Comme que chaque at.
Comme que chaque at.
Noonu lañ ko daan defee.
Noonu lañu ko daan defee.
Ñu ñëw nag.
Ñu ñëw nag.
Ngir yeesalaat.
Ngir yeesalaat.
Suñu kóllëre.
Sunu kóllëre.
Suñu diggante ak sëriñ bi.
Sunu diggante ak sëriñ bi.
Jaayante biñ jaayante woon ak moom.
Jaayante bi nu jaayante woon ak Mu jox ñu ndigal.
Mu jox ñu ndigal. Ñuy doxal.
Ñuy doxal.
La nga xam ne.
La nga xam ni.
Moom la soob Yàlla.
Moom la soob Yàlla.
Ci xadara.
Ci xadara.
Cheikh Seydi Hadj Malick.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Di fàttali ni rek.
Di fàttali rek.
Fondation Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz.
Fondation Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz.
Benn mission rek la am.
Benn mission rek la am.
Muy xool.
Muy xool.
Fi nga xam ne.
Fi nga xam ni.
Mooy bërëb bu tedd bii di Tiwaawan.
Mooy bërëb bu tedd bii di Tiwaawan.
Lépp lu ñu amal rek.
Lépp lu ñu amal rek.
Ñu ñëw taxaw si.
Ñu ñëw taxaw ci.
Def nañ ko ci ziar général bi.
Def nañ loolu ci ziar général bi.
Bii mooy suñu ñaareelu at.
Bii mooy sunu ñaareelu at.
Ñu fas koo yéene def ci gàmmu gi.
Ñu fas koo yéene def ci gàmmu gi.
Def nañ ko it ci leelatul xadri bi.
Def nañ ko it ci laylatul xadri bi.
Muy ay ñam yoo xam ne.
Muy ay ñam yoo xam ne.
Ñun ñoo koy togg.
Ñun ñoo koy togg.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Dërëm ba nga am.
Dërëm ba nga am.
Nga génnee ko.
Nga génnee ko.
Ñu joxe ko.
Ñu joxe ko.
Togg ko.
Togg ko.
Jox ko jaamu Yàlla yi.
Jox ko jaamu Yàlla yi.
Loolu mooy suñu mission.
Loolu mooy sunu mission.
Ngir mu ñu matale suñu tarbiya.
Ngir ñu matale sunu tarbiya.
Suñu diggante ak moom.
Sunu diggante ak moom.
Ak suñu diggante ak Seydi Hadj Malick.
Ak sunu diggante ak Seydi El Hadji Waaye jaarale ko ci moom.
Ñu jaarale ko ci moom. Groupe bi itamit.
Mu ni groupe bi tamit.
Ñu ngi koy doxalee.
Ñu ngi koy doxalee.
Comme ni mu ko bëggee.
Comme moom ni mu ko bëggee.
Ndax daaw.
Ndax daaw.
Waxoon nañ ni.
Waxoon nañu ni.
Lenn rek mooy objectif groupe bi.
Lenn rek mooy objectif groupe.
Muy ñu xam suñu diine.
Mooy ngir ñu xam sunu diine.
Te diine googu.
Te diine googu.
Ñu ngi ciy yëngu bu baax.
Ñu ngi ciy yëngu bu baax.
Ndax bëri na ñoo xam ne.
Ndax bari na ñoo xam ne.
Ay ustaas lañ foofu.
Ay ustaas lañu foofu.
Te ci daara ji lañ génnee.
Ci daara ji lañu génnee.
Ñu ngi fay joxe ay dars.
Ñu ngi fay joxe ay dars.
Lu ci mel Mouhamadul Munir Ñang.
Ku ci mel ne Mouhamadul Munir.
Ak Xaas Jibi Mbay.
Alxaaji Jibi Mbay.
Ak ñeneen ñoo xam ne.
Ak ñeneen ñoo xam Daara ji lañu génnee.
Ci daara ji lañ génnee. Kon cadre boobu.
Kon cadre boobu.
Ñu ngi koy wax sëriñ bi.
Ñu ngi koy wax sëriñ bi.
Di ko wax ni.
Di ko wax ni.
Njaboot gi yëpp.
Njaboot gi yëpp.
Ñu ngi ciy góorgóorlu incha Allah.
Ci góorgóorlu incha Mu ni ci loolu tamit.
Ci loolu itamit. Jotoon nañ def ay kaamilu alquran.
Jotoon nañoo def ay kaamil
Ñu tàmbali woon ko laata ziyaar bi.
Tàmbali woon ko lu jiitu ziyaar bi.
Te tey lañ ko war a tëj incha Allah.
Tey jii la ñu war a tëj kaamil yooyu.
Buñ demee ba daje.
Bu nu demee ba daje.
Ci ndigalam.
Ci ndigalam.
Bu ñu mayee itamit.
Sunu mayee tamit.
Ñuy continuer kaamil yooyu.
Ñuy continuer kaamil Ngir njaboot gi yëpp.
Ndax njaboot gi yëpp. Mun koo bàyyi xel.
Mën koo bàyyi xel.
Jubluwuñ ci lenn nag.
Jubluwuñ ci lenn nag.
Lu dul ñaanal fondation bi.
Lu dul ñaanal fondation.
Jiital ko ci ñaan bi moom sëriñ bi.
Jiital ko ci ñaan bi moom sëriñ bi.
Tabaarakallaahu.
Tabaarakallaahu.
Loolu.
Loolu.
Ñaanalaale fondation yëpp.
Waaye ñaanalaale fondation.
Nga xam ne ñu ngi liggéey ci kër Seydi Hadj Malick.
Nga xam ne ñi ngi liggéey ci kër
Sëñ bi daal ci gàttal daal.
Sëriñ bi daal ci gàttal.
Ñu ngi ñëw di jaayanteeg yow.
Ñi ngi ñëw di jaayanteeg yow.
Beesalaat suñu kóllëre.
Beesalaat suñu kóllëre.
Fondation baa ngoog.
Fondation baa ngoog.
Soxla nañ sa ñaan bu baax a baax.
Sa ñaan bu baax a baax.
Ndax loo ñu mës a ñaanal rek.
Ndax lépp loo ñu mës a ñaanal Yàlla dogal na ni.
Yàlla dogal na ni. Ma ngay am.
Ñaan nga nangu na ma ngay am.
Ca coobareem moom borom bi subhaanahu wa taala.
Moom borom bi.
Kon nag loo ñu gën a ñaanal rek.
Lu kon sëriñ bi loo ñu gën a ñaanal rek.
Ñun itamit ñu gën koo nangu rek.
Ñu nit ñu gën a nangu rek.
Tabaarakallaahu. Loolu moo nekkoon kàddu yi.
Loolu moo nekkoon kàddu Waaye ci turu fondation.
Ci turu fondation. Sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz.
Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz.
Di jéggaluwaat bu baax a baax.
Jéggaluwaat bu baax a baax.
Ci guddal bi.
Ci guddal bi, jërëjëf.
Jërëjëf jëf. Kon ñun ñëpp ñu àndandoo déglu sëriñ bi. Mu ngi leen di dalal bu baax. Di yëkkati nag kàddu nuyoo, waaye nag di delloo nuyoo. Di ñaan sunu borom Yàlla. Moom mi ñu ko wax. Digal ñu ko. Ñu bokk ko ñun ñëpp. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow it nga delloowaat kàddu yu gën a rafet yooyu. Yàlla na Yàlla nangu yëpp. Lépp luy jàmm wala muy jur jàmm. Marabu ne Yàlla na leen ko Yàlla defal. Wax leen amin. Defal ñu ko ñun ñëpp. Defal ko Sénégal ak àdduna yëpp. Ndax jàmm bu amul, dara dara du mën a sotti. Jóg ngeen ci jàmm, yegg si ngeen ci jàmm, Yàlla ngeen fi jëlee jàmm. Bu ngeen delloo it, Yàlla ngeen fa fekk jàmm. Dund ci jàmm ba mu yàgg lool lool lool. Yàlla sunu borom mën na ko, Yàlla am na ko, Te it Yàlla sañ na ko. Yàlla na leen ko sunu borom Yàlla defal. Yàlla na leen ko Yàlla defal, amin. Marabu ne mu ngi delloo nuyoo ñëpp. Waaye nag di jëlee nuyoo bi di ko jëlee ci ndigalu xalifa bi, muy Serigne Babacar Sy Mansour, ak rakkam ju baax ja Cheikh Alhaji Malick Sy Maodo, ak seen mbokk jullit yi ngeen fi fekk yëpp. Mu ngi ñaan daal jàmm Yàlla na am ci yéen. Lay dalal jàmm it Yàlla na ca ànd. Te mooy nag yore ci sa poos loo sàmmee ngor ak diine. Yàlla na leen ko Yàlla defal, amin. Seen ànd bi Yàlla na yàgg. Nee na li yonent bi di wax naan aljamaatu, mbooloo mu ànd nekk benn, rahmatun, yërmande Yàlla ngi ca biir. Te loolu yi rek la Yàlla soxla. Mu ne Màkka jot na wala jotagul? Nit ñaa ngi ñibbisi, aji nañ bay ñëw. Nit ñi aji nañ bay ñëw. Waaye ku bëgg a siyaare Sidna Cheikh, mu ne nga wax ma ndax mos ngaa nuyu benn nit dong. Uy leen. Du ngeen wuyu seen papa. Ku ci mos a nuyu benn nit dong rek, boo bëggee siyaare Cheikh ne ko man la, wala nga bëgg a dem Màkka. Mu ne baatu asalaamu aleykum, Yàlla ko digle, jamu la. Baat bi mbooloo la, baatu nuyoo ci lislaam mbooloo la. Te aljamaatu, mbooloo mu ànd nekk benn, rahmatun, yërmande Yàlla ngi ca biir. Wal furqatu, mbooloo mu ànd waaye xol ya ànduñu tàqali ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne kooko azabun, mbugalu Yàlla rek lay jur. Toujours mu laaj leen ko, ku ci mosa naafila ñaar rakk, yow it nga wax ko rek, mu may la billet Makka. Dafa naa xam nañ fi mu ne li tax de. Kon li tax mu ne kon mu ngi leen di delloo nuyoo yéen ñëpp, di leen wax ne dal leen ak jàmm. Li jàmm ëmb, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci wér, gudd fan, loo sàmmee ngor ak diine, loo déggoo ak say bokk. Yàlla na leen ko Yàlla defal, amin. Yéen sunu borom Yàlla mën na ko, am na ko, te it sañ na ko nag, te it Yàllaa ko digle nag. Ala ahliha. Alquran nee na bu leen dugg ci benn néeg lu dul da ngeen a yëglu, te bu ngeen yëgloo na ngeen nuyoo bañ wax leen bismillahi. Donte sa néegu bopp la, sa njaboota fa ne, amoo sañ-sañu ñëw rek dugg te nuyoowuloo bañ wax la bismillah. Jàmm jooju nag, Yàlla na leen ko sunu borom Yàlla defal. La muy àndal ba xel dal, ba ñu man koo dox, Yàlla na leen ko Yàlla defal, amin. Yàlla bu leen Yàlla delloog loxoy neen, amin. Li mu digle ci nemmeeku mbokk jullitam, Yàlla na leen ko Yàlla defal, amin. Di góor di jigéen, ànd bi ngeen ànd rek la Yàlla bëgg. Yàlla daal ànd rek la bëgg. Seen ànd bii ngeen ànd Yàlla na sax. Mu ne seen kër maam Seydi Hadji Malick nattu mos na fee wàcc, waaye sunu borom Yàlla nga koy jeexal. Yàlla na set wecc rek ba dara dootu fi des, amin. La woon li alquran ne ulaayika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu ngi leen di wax dal leen ak jàmm, dal leen ak jàmm ci seen biir kër, kërug Yàlla. Santul Si, santul Jóob, santul Njaay, Yàlla la sant, ñépp a fa bokk yem. Kon baat yi salaam ëmb ci yërmande, ci ubbeeku, ci wér, lépp Yàlla na ko Yàlla ful defal leen ko. Waaye nag mu ngi ciy jiital jigéen ñi, doomam yu baax yi. Jigéen ñi yéen seen papa nee na yéen daal fa tubaarakallaaw, Yàlla bu ca tàbbi. Li ngeen di wut Yàlla neen ko Yàlla defal. Góor ñaa ngi biiñ de. Jigéen ñi seen papa ne li ngeen di wut Yàlla neen ko Yàlla defal. Te yéen it bëggu leen lu dul jàmmi góor ñi rek. Yéen bu ngeen amee jàmm rek góor ñi am jàmm. Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Marabu ne buñ delloo ñu delluwaat rek.
Yeesalaat sunu diggante ak sunu borom.
Yeesalaat sunu digganteeg sunu borom.
Ci ngëm, ci imaan bi.
Ci ngëm Yàlla gu wér gu mat sëkk.
Ci islam bi.
Ci lislaam gu mat sëkk ñu di ko pratiquer.
Lépp lu Yàlla digle.
Ci lépp lu Yàlla digle. Sénégal Tellu na foo xam ne fi mu ne.
tollu na foo xam ne. War nañoo dawaat ñun ñëpp.
War nañoo dawaat ñun ñëpp.
Ci lislaam.
Ci lislaam.
Ci ay ndigal.
Ci ay ndigal.
Ci li Yàlla digle.
Ci li Yàlla digle.
Kunu qawwaamiina.
Kunu qawaamina bil qist.
Jàppoo googu.
Ja Alquran nee na jàppoo googu ñu war a jàppoo.
Yal nañ ko Yàlla defal.
Yàlla nañu ko Yàlla defal. Déggoo gi. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Jàppalante.
Jàppalante gi.
Ci alal.
Ci alal. Ci doole. Ci xalaat. Yàlla na sax nii ngeen koy defee. Rafet na torop. Marabu nee na lii daal rafet na, nii rek la Yàlla bëgg.
Yaa ayyuha alladina amanu.
Yaa ayyuha allazina amanu.
Yëpp Yàlla ngi koy wax.
Yàllaa ngi wax naan yaa di ko wax naan yaa ayyuha allazina amanu.
An'amta alayhim.
An'amta alayhim. Gayril maghdubi alayhim.
Lii lépp.
Lii yëpp.
Iyyaka.
Iyyaka na'budu. Iyyaka nasta'inu. Ihdina siratal mustaqima. Siratal ladina an'amta alayhim minan nabiyina wassiddiqina washuhada'i wassalihina wa hasuna ulaika rafiqan. Marabu ne ñooñu ñooy xayril maghdubi alayhim wala dallina. Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo àndoo nekk benn, bëggante, di yëkkateendoo, di tegandoo, soppante te Yàlla tax. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dugal ci groupe yonent yi, ñu yiw ñu, ñu tedd ñi, ñu sell ñi, te ñooñu la Yàlla wax ne xayril maxdubi alayhim. Yàlla nee na merewuma leen, wala daalina, te sànkuwuñu. Nee na Yàlla nañu Yàlla boole ci boobule groupe.
Te Yàlla nañ ci Yàlla saxalit.
Te Yàlla nañu ci Yàlla saxal tamit.
Yadun waahid laa tusaffih.
Téere yi nee nañ yaddun waahid laa tusaffih, benn loxo du tàccu. Ànd bii ngeen ànd.
Yàlla na sax.
Marabu ne Yàlla na sax.
Daloon na seen kër.
Natt daloon na seen kër maam ni mu ko waxee léegi.
Waaye mu ngi dañ.
Waaye Yàlla ngi koy seppi, mu ngi dañ.
Yàlla gën a set.
Yàlla na gën a set wecc. Kenn ku ne.
Boo geesoo.
Boo gestoo. Gis sa morom.
Man koo wax.
Man koo wax. Yaa ana, ee yow man.
Yàlla ko Yàlla sax.
Yàlla na ko Yàlla saxal. Loolu yi rek la Yàlla bëgg.
Jëmmoo gi.
Ak jëmmoo gi. Bennoo gi. Yëkkateendoo. Defandoo. Waxandoo. Àndandoo. Lii bu amee rek Yàlla fajal ñu sunu aajo yëpp. Yàlla na ko Yàlla def, amiin.
Gën a toppatoo it sunu diine.
Nañ gën a toppatoo sunu diine. Sunu diine.
Du Alaaji Maalik ko moom.
Diine du Maam Alaaji Maalik ko moom. Du Rasulillahi moom diine.
Ñëpp la ko Yàlla digal.
Diine ñëpp la ko Yàlla digal.
Porte bi pour ñëpp.
Yàlla nag ubbi na porte bi pour ñëpp.
Xañu ko kenn.
Xañu ko kenn.
Ci demoon rek.
Ku ci demul rek ci yow la wala ci ñi ngay àndal.
Waaye baabullahi.
Waaye buntu sunu borom Yàlla maftuuxun, dañ ko ubbi Pour ñëpp nag.
pour ñëpp nag.
Kullal xalqi, mboolem mbindeef yi.
Kon seen jóg yi.
Kon seen jóg yi ngeen jóg.
Yàlla bu ci benn nen.
Yàlla bu ci benn neen, amin.
Ci ëmb ci yiw.
Lu ngeen ci ëmb ci yiw.
Yàlla na leen ko Yàlla.
Yàlla na leen ko Yàlla defal, amin.
Ci ëmb.
Li ngeen ci ëmb ci déggoo.
Bokk ko ànd ak def seen jëfi borom.
Jëf-jëfu borom bi.
Te mooy li Yàlla sant.
Te mooy li Yàlla santaane.
Moytu ay tere.
Moytu ay tereem.
Yàlla dañ ci Yàlla.
Yàlla na leen ci Yàlla saxal, amin.
Moo dundal kër gi.
Loolu yi moo dundal kër gi. Ki fi ñëw Ba Yàlla samp ko fi.
Ba Yàlla samp ko. Fu mu dëkkoon?
Fan la dëkkoon Maam Alaaji Malik? Gaaya.
Fu mu juddoo?
Fu mu juddoo? Gaaya.
Fu baayam nekk?
Fu baayam nekk? Jolof.
Mu ñëw fii.
Mu ñëw fii Tiwaawan.
Fekk fi kër Yàlla.
Fekk fi kërug Yàlla.
Samp fi këru baay.
Sampul fi kërug baay.
Samp fi këru ndey.
Maam Maodo samp fi këru ndey.
Samp fi këru bopp.
Samp fi it kërug boppam.
Li dundal béréb.
Li dundal birëb bi.
Lan la?
Lan la? Ndigalu Yàlla.
Ndigalu Yàlla.
Ndigalu Yàlla rek.
Ubbi buntu.
Ubbi buntu.
La mu tane
La mu tanee nit ñi ci diine.
Mu di leen ko jàng.
Mu di leen ko jàngal.
Loolu yëfam la.
Loolu yëfam la. Wala yëfu baayam la? Déet. Wala yëfu maamam. Yëfu Yàlla la. Ñu bokk koog ñëpp.
Njóobeen yeeg.
Njóobeen yeeg.
Xam ne léeg-léeg ñu gestu.
Xam ne léeg-léeg ñu gestu di wër ñebbe.
Wala njaayeen.
Wala njaayeen yi.
Lépp Yàlla nga ko fi bàyyi.
Lépp Yàlla nga ko fi bàyyi.
Kon ànduloo bii.
Kon àndandoo bii ngeen ànd.
Yàlla na nekk biir ak biti.
Yàlla na nekk àndu biir ak biti.
Ci barke Rasulillah.
Ci barke Rasulillahi.
Yàlla bu ngeen jéem lu ngeen.
Yàlla bu ngeen jéemati lu ngeen tële.
Bu ñu delloo rek.
Buñ delloo rek.
Ñu gën a jàppoo.
Marabu ne ñu gën a jàppoo.
Ñu gën a jàppoo.
Nañ leen ñu gën a jàppoo.
Ba Màkka gi defe naa dem
Makka gi jeex na, fan yii la jeex.
Jeex na.
Jeex na.
Ku bëgg a dabe ji it.
Ku bëgg a dabe ji it.
Ma jox la nga dem.
Ma jox la nga dem umra ji.
Boo jullee, boo mësee julli.
Boo ma jullilee ñaari rakka rek ma may leen billet ngeen dem.
Yow rek.
Yow rek umra ji.
Moussa, ñëwal nii après nga nuyu ko. Mayel Moussa Ndoye wuyul. Mu ne ndax mos ngaa julli ñaari rakka? Toogal, après nga nuyu ko. Billet Makka daal mu ngi fi, ko mos a julli ñaari rakka.
Billet baa ngi fi. Ah, waaw, ku ko mës a def ma jox la.
Mu ne daal ku ko mos a def mu jox la ko. Yéen ñëpp xam ngeen ne mënta ne. Ndax lu tax? Mara bu ne lu tax mun leen koo def? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Teg ci loo ca teg? Ihdi siraatal lazina an'amta alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina tawaxasuna ulaika rafiqan. Ñooñi ñooy xayril maxdubi alayhim wala daalina. Julli gi jeex na, génnal ci julli gi, looy wax? Asalaamu aleykum. Lan nga ci dese? Mooy jàmm jeeg xewal gi yëpp jël leen ko tama toog. Kon loolu yi Yàlla na sax, amin. Sénégal lañ ko jiiñoon, Yàlla nañ ci dellu, mooy pays de la teranga. Waaye léegi nag xew-xew yooyu yëpp nañ leen ñu taxaw rek joxante loxo. Kër gi nattu Yàlla fi jeexagul rek, waaye bu leen fi royee mukk lu dul li neex Yàlla. Bëgg leen ñëpp. Nit nag du ñàkk péete, waxuñ kenn bul féete kenn, waaye li ñu bokk ñëpp bokk ko, amul sant. Sant wi mooy yëfu Yàlla, moo ñu bind, moo ñu dundal, moo ñuy sàmm, lépp moo koy def. Moo bëgg ñu ànd. Ànd boobu nag Yàlla na sax. Sénégal dañ ko tudde woon pays de la teranga, mais maintenant c'est le pays de, wuy leen,
Pays de la weerante.
Pays de la weerante. Xool leen photo, filmé ba pare dagg dugal ci groupe yi, yóbbu TikTok.
Benn nit am fit.
Benn nit am fitu ne
No place to hide.
No place to hide.
La makana lil
La makanata lil ixtiba.
Amul fenn fu nit di nekk.
Amul fenn fu nit di ne léegi Te duñ ko xam.
léegi te duñ ko xam. Bu yoree téléphone.
Bu yoree téléphone.
Kon ana secret?
Kon ana secret?
Ana sutura?
Ana sutura?
Ah, te inna Allaha
Te inna Allaha, sunu borom Yàlla, hayyun, ku bari kersa la, waaye sittiirun, sutura gaa ëpp kersa ga.
hayyun Nee na ku weeru
Ndi Yàlla ne ku weeru yaa weer sa bopp wala say bokk weer la, waaye man Yàlla musuma weer kenn.
Moo tax téléphone kenn terewu leen.
Moo tax téléphone yi Kenn terewul leen ko, waaye nag
Gaa ñaa ngi gën a am porte
gaa yaa ngi gën a am porte pour am accès ci sutura bi fi am Ci diggante jullit yi.
pour am accès sutura bi fi am ci diggante jullit. Ndax foo toog di wax dara, téléphone bi fay nga ko ci sa
Ndax foo toog di wax dara, téléphone bi fay nga ko ci sa téléphone, fay nga téléphone bi ci sa loxo, waaye ca biti ñu ngi gis lépp.
ci sa loxo, waaye ci biti Kon Sénégal bu ñu waxtaanee
Kon Sénégal bu ñu waxtaanee diine, dañoo bëgg ñu dajawaat, àndandoo di yëgoo, Di waxtaan.
dañu bëgg rek ñu dajawaat, àndandoo yëgoo, di waxtaan. Ixtilaaf ci xam-xam
Wuute ci xam-xam am na, waaye wuute ci jëf mënta ne, ndax pratique bi benn la.
waaye wuute ci jëf Yal nañu Yàlla
Yàlla na Yàlla jàppale. Kon dafa mel ni seen jóg bi ngeen jóg, muy góor di jigéen, Yàlla na leen Yàlla fajal aajo yëpp, amin.
jóg bi muy góor di jigéen, yal na leen Yàlla fajal. Lépp lu ngeen di jéem,
Lépp lu ngeen di jéem, Yàlla na ko Yàlla sottal, waaye Yàlla na fekk muy lu Yàlla gërëm. Lu Yàlla gërëm, wut leen ko nu ngeen ko mën a amee, waaye lu Yàlla bañ, sori leen ko. Bu leen kenn taxa jege ba di ko def. Ñu ngi leen di wax dal leen jàmm. Tusubaar bee jub si nag, léegi ñu daaneel kàddu yi foofu. Dafa am yeneen gan ñu yegg si, muy waa Ndar yi, te defe naa ne kontaan ngeen wala kontaanu leen. Gis ngeen seen baay, gis ngeen seen sëriñ, gis ngeen seen soppe, seen mbokkum taalibe. Nee na moom yaatal na leen, dalal na leen, waxtaan na ak yéen, orienté na leen, teg na leen ci yoon. Waaw, waxoon na ko léegi, nee na daal billet Makka bi moom yéene na leen ko. Ku ci mos a julli ñaari rakka rek Mu jox la ko. Waaw, bismillah, na ñëw. Bismillah, andi gaaw. Andi, dafa am yu ñu lay jox. Ah, bismillah. Lii la ak lan? Ah, andi. Andi, bismillah. Di lan la? Yàlla kaamil. Ah, mu ngi nii Cheikh, téere yi tamit ay téere la. Fondation bi ñoo ko joxe, waaw, bu Yaraax, waaw. Jëlal Cheikh. Joxal sëñ Moussa. Su ko defee, yéen ñi bëgg a jël wird, sëriñ bi nee na ngeen tàllal loxo, su ngeen ko jàppee dootu leen ko bàyyi. Mooy première sart bi. Ñaareel bi, ki la koy jox day am ndigal, te moom mi leen koy jox am na ndigal. Ñiy jeeslu it ak ñiy jël ñoo yem. Boo ko jëlee doo ko jaxaseeg beneen wird. Moom rek. Kaafiyatun an jamiil awraadi. Mboolem wird yi boo wirdaat wirdu tijaan, dafa mel ne labal nañ ko ci biir. Ndax wird woo mën a dem doo ca fekk lu weesu astaghfirullah, laa ilaha illallah, salaatu ala nabi. Kon doo ko jaxaseeg benn. Soo ko jëlee dootoo ko bàyyi ilal abad. Yàlla moo ne bu ngeen amee nësër na ngeen ko matal ci su alquran. Te kóllëre la, wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula. Sëriñ bu bokkul ci tariqa bi, lu garaat yi rëy rëy, doo ko siyaara pour tëbb. Maa jaalallahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi. Loolu rek a tax dafay sart ci tariqa bi, waaye lu keneen am nangul ko ko. Boo ko jëlee da nga koy def ci laab. Taharatul maiya mooy nga jàpp, soo amee ngant nga tiim, mooy tahara aturabiya. Waaye bu fekkee da ngaa tiim, booy wasifa ba yegg ci jawharatul kamal, da nga koy remplacer 20 salaatal fatihi. Boo nekkee ci oto di wird, doo jàng jawharatul kamal. Boo nekkee ci avion, doo ko jàng 20 salaatal fatihi. Poon, mbooleem xeetu poon yi da nga koy moytandiku. Respecté sa ñaari wayjur. Loolu moom budul wird du tariqa. Yàgg ngeen ko dégg ci kàddoom mu di ko jàng: wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Loo fonkoon sa ñaari wayjur, Seydina Cheikh yegg na ci ne ku respecté wul sa ñaari wayjur, bu leen ko jox tariqa bi, mënuma ko garanti. Yegg na ci ne booy wasifa ba yegg ci sa wayjur woola, téyel fi nga yem nga wax ak moom, wala sa sëriñ bi la jox wird. Su wax ja yàggul, continuel. Bu yàggee, sosaatal wird wa, te yàgg ba mooy lu ëpp juróom-ñaari baat wala lu ko ëpp. Boo ko jëlee it, da ngay fonk julli juróom, di julli jee ca mbooloo ma soo amee ngant. Xadratul jumaa nga fonk ko. Yéen xale yu jigéen yi ko jël, su ngeen mënta dem ca jàkka ja, toogal ci sa néeg nga jàpp, nga jublu penku, nga jàng laa ilaha illallah 1000, ñii ne 2000, ñii ne 1600. Dégg ngeen wax bi de? Nit Yàlla yëpp nga bëgg leen, respecté leen, fonk leen. Lii mooy sart yi. Ñun ñëpp ñu tàllal déglu ko, ñu jël ko rek nag. Ñu bari nag ñu ngi naan tariqa bidaa la, waaye istaghfiru rabbakum mooy lan? Jéggalu leen seen borom. Noo koy waxe? Astaghfirullah. Kon bidaa la, te alquran digle ko. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu. Kon allahumma salli bidaa la. Du ngeen ma wuyu. Uzkurullaha dikran kathiran, te mooy laa ilaha illallah, bidaa la. Déedéet. Yow. Baax na, tàllal leen, tàllal leen. Bismillah. Ñu góorgóorlu sunu diine, tàllal leen. Góorgóorlu it ci ànd bi. Yàlla ànd rek la bëgg. Naabudu, lu ko waral mbooloo. Nastainu, lu ko waral mbooloo. Ihdina, lu ko waral mbooloo. Siratal mustaqima, siratal lazina anamta alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina, te wa hasuna ulaika rafiqan. Ñooñu ñooy gayril maxdubi alayhim wala dalina. Ñaanal leen seen kër maam gi. Li fi des ci loolu, ci tàqali ko, yal na fi jóg, yal na fi jóg. Pays bi moo nekkoon pays de la teranga, waaye maintenant c'est le pays de... Tàllal leen, tàllal leen, ñu may ko mu jóg. Bu ko kenn nag dog bu jógee, tàllal leen. Suturaalante.
Nee na xaw ma gis ngeen benn livre wala déet. No Place to Hide. Gis ngeen li day nuyoo waaw. Sa doom ji moo lay nuyu, Moussa Ndoye. Moom de day yëngu ci làmb ji. Mu ne daa bëgg nga di ko ñaanal muy daan rek. Loolu de la moo ko fi indi, xaw ma nag. Tàllal leen, tàllal leen mu ñaan. Dafay dem ci waa Ndar, yaa ngi koy xaar. Tàllal leen. La béy. Nee na ngeen fonk julli juróom. Jigéen ak góor yëpp fonk leen julli juróom. Fonk leen julli juróom. Man taraka lii salaatan wahidatan laqiyani yawma alqiyamati wa ana alayhi ghadban. Ku ma bàyyil benn julli rek te tay ko, yawmal qiyaam boo dajeeg man, di nga dajeeg man fekk ma merele loon te dinaa jëflanteeg yow. Benn julli. Bu ngeen demee ànd bi, Yàlla na gën a sax. Nañuy def lu ñu mën. Nit ñaa ngi def lu ñu mën ci tàqale jullit yi. Waaye Yàlla moom leeral na lépp, nëbbul dara loo xam ni day jëriñ mbaa muy lore. Maa faratna fil kitaabi min shay. Yàlla nee na sàgganew ma dara ci téere bi. Lépp leer na. Lu mu dikkee rek, ni mu dikkee, bu doon ci classe yi, fin d'année bi, ñu bind épreuve yi ñu war a defee examen première bi ñu ubbi classe yi, élèves yëpp xam ko. Kon fin d'année bu ñu demee examen nu muy mel? Ñëppay jàll. Sëriñ na déet, ku jàng, ku tricher ba dem, am nga kayitu diplôme, waaye bopp ba zéro. Bu ko defee nag ñu tàllal, tàllal leen. Yàlla na Yàlla dolli si. Waaw kay, amin. Ànd bi Yàlla na sax, Yàlla na ko Yàlla. Kii sa doom moo la ko jox addiya, Ndey Ndumbe Ba, doomu sëñ Omar Ba ci Ngumba Ngéewul. Waaw, mu ngi nii. Neen daa ñëwoon siyaara yem ci jox la ko addiya. Ndey Ndumbe, sa papa kontaan na. Nee na nga nuyul ko sëriñ ba boo demee. Tàllal leen, tàllal leen. Benn ñaan. Tàllal leen. Kii jël wérdu, waaw. Tàllal leen. Ñu may ko mu jóg.
Waa, tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jaajëfal bu baax Habiba ci interview bi nga xamante ni maye na ko daaw, waaye mu mayewaat ko ren. Ñu ñaanal ko mu mayewaat ko déwén, incha allahu taala. Wax dëgg fa ne Yàlla, ziyaar bi jaar na yoon, jàll na ci jàmm, alhamdulillahi rabbil alamin. Donte nag am na yenn jafe-jafe yoo xamante ni faw nga jànkoonteel ko at bu nekk, tabaarakallaahu. Waaye liñ ci xam daal mooy bu daaw jéeg bi ak bu daaw bi, bu ren bi, tabaarakallaahu, daanaka dàq na ko. Te loolu la ñuy ñaan, incha allahu taala, at bu nekk rek bu ñëwee muy dàq, tabaarakallaahu, ba ñu weesu. Niñ ko daan defee noonu lañ ko defee. Jóge Dakar, ñii jóge Saint-Louis, ñii jóge Kaolack, Fatick, ñii jóge, tabaarakallaahu, Louga, am ñu jóge Thiès, am it ñu jóge Tivaouane. Ñun ñëpp ñu dajaloo daal di booloo def suñ dress code yu tedd yi yaaññ, tabaarakallaahu, ñun ñëpp def ko bleu blanc, tabaarakallaahu, ànd koog suñu logo fondation muy zone bi ak verte bi ak bleu beeg yëpp rek, tabaarakallaahu, ci biir ñu daal di koy def niñ ko daan defee, incha allah. Waaw. Waaw, sëñ bi moom, tabaarakallaahu, dañ koy jaajëfal rek, ndax at bu nekk daanaka message bi du wuute, ndax qaala Allahu, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak la suñu maam Seydi Hadj Malick jàngale, loolu rek la ñuy wax. Liñ ci jàpp daal mooy ñu gën a fonkaat wayjur yi, loolu moo jiitu. Kon ndaw bu fekkee ni nekk nga ci lu mel nii, da nga la war a jiitu ci yow mooy nga fonk wayjur yi. Bi ci topp mooy sëriñ bi joxe na ko ci message am, muy ñu gën a fonk jaamu Yàlla. Ndax nit munoo nekk ci lu mel nii ba noppi te doo jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla bi yaatu na, ndax laata ngay jaamu Yàlla faw nga xam kuy Yàlla ba pare, nga xam nan nga koy jaamoo. Te loolu yëpp fondation bi mu ngi ciy def ay jéego, tabaarakallaahu, ngir képp ku nekk ci fondation bi, la mu gàtt gàtt moom, say faratay julli di nga ko xam, faratay njàpp yi di nga ko xam, nu ñuy sangoo set di nga ko xam, lépp loo xamante ni lu la jege la ci sa diine, Góorgóorlu nañ ba ñëpp xam nañ ko, tabaarakallahu. Dëgg la. Waaw, tabaarakallaahu, am na daaw ñu fi ñëw, sa mbokk Maroc yi, xaas jibi mu ngi fi sax, waaye dafa am gàllankoor moo tax ñëwul, ndax dafa xawoon a génn moo tax. Tabaarakallaahu, fondation bi mu ngi noonu, tijjil nañ ko ñëpp. Képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk, mun nga ñëw suivre si suñuy page, incha allahu taala. Habiba dina afficher numéro bi bu soobee Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy adhéré nit ñi, ngeen jël numéro bi, incha allah, bu ko Habiba affiché, yéen ñëpp ngeen daal di dem message ñooñu, dinañ leen wax condition d'adhésion yi ak yan charte ngeen war a respecté ba mën a bokk ci ñun, incha allahu taala. Tëjaluñu kenn suñu bunt, ndax kenn ku nekk rek la nga mbëbët ngir liggéey ko ci kër Seydi Hadj Malick, fondation Serigne Babacar Sy Abdou mu ngi fi, tijjil nañ leen bunt yi. Am nañ it ay page, moo xam TikTok bi, moo xam Instagram bi, moo xam YouTube bi, fépp foo dem, Facebook beeg Twitter beeg, incha allah boo tapee fondation Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz di ñu gis, incha allahu taala, di ñu mën a contacter. Waaw, fondation Serigne Babacar Abdou nag am na calendrier annuel. Calendrier bi defar nañ ko, lii ci la bokkoon, tey jàll na. Ziar général bi ci la bokk, ndax chaque ziar général dañuy daal di dajale suñu alal, ñu indi ko fii ci Tiwaawan, dem ca dal ba defar ay yëfu mbayeen ak yu mel noonu, tabaarakallaahu, daal di koy jox ñi nga xam ne ñoo ñëw wuyu si ci gàmmu gi wala ci ziar bi. Ziar général dañ koy def, gàmmu dañ koy def, gàmmu Ndar dañ koy def, laylatul xadri dañ koy def, xadaratul juma yi nga xam ne itamit kër gi ñoo ko organiser, lu ci mel ne ab naaw xadaratu tijaani, journée prière jàmmalaay, li ci xa lépp loo xamante ni rek ci tuuru kër gi la, incha allahu taala, fondation Serigne Babacar Sy Abdou yëg na ko, mooy teewaayam. Dinañ fa dem def fa la nga xamante ni moom la ñuy ñun soxlawuñ kenn di ñu yëgal, ñu yëgal ñu ak ñu bañ ñoo yëgal. Bu ñu amee lenn loo xamante ni war nañ koo dox ci kër gi, dañuy dem doxi ko, incha allahu taala. Incha allahu taala. Ma jox sama rakk bi rek, soxna Hawa, moom itamit da lay posé rek nga répondre. Tawal ni waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Habib, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di wax ni que ni rek kontaan nañu bu baax ci ziyaar bi ak li ñu gis baaba, wax dëgg Yàlla. Kon niñ ko doon defee rek at yi weesu, daaw neex na, ren tamit macha allah rek la ñuy wax. Kontaan nañu, baaba laay nañu biir, sant nañ ko, gërëm nañ ko, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér. Wallaahi. Ah, téye naa si loo xamante ne mooy rek lim ñu yàgg wax rek, mooy que seen diine, fonk leen seen diine, dee leen jaamu Yàlla, dee leen julli, ak surtout dee leen téye seen ay waajur, fonk leen seen ay waajur. Te ñaar yooyu rek la la sa kilifa mën a wax, mooy que ne jàppal sa diine, amal diine ak fonkal say waajur. Ndax ku fonkul say waajur wala amoo diine, ah, jàpp naa ne day dangaa nekk nit kuy dem nii rek, waaye lu Yàlla xam doy na. Ñu ngi sant Yàlla daal bu baax, di la gërëm. Ah, est-ce que jigéen ñi ëpp ñu pas-pas góor ñi rek? Xam nga lépp pas-pas la. Amaana aussi tamit jot amul wala, mais daal dans l'ensemble daal moom alhamdulilah, jigéen ñaa ngi jàppale góor ñi, góor ñi aussi ñu ngi jàppale jigéen ñi. Di ñaaxaat rek que ni fondation bi tëjaluñu ko kenn, tëjaluñu ko kenn. Ku bëgg a dugg, buntu baa ngi noonu, ñëpp xaj nañ si, na ñëpp ñëw, mu gën a neex, ñu àndandoo jaamu Yàlla, parce que fondation bi pour jaamu Yàlla la, pour fondation bi pour jaamu Yàlla la, pour ñu ñëpp daal ñu nekk ci xadara bi. Ndax xadara bi moom, ku ne xadaratu Cheikhu Tidiane rek, Mooy que ni yaa ngi ci yoonu Yàlla ji, macha Allah. Waaw, loolu la, yaa ngi ci siraatal mustaqim. Te ñun ñëpp jàpp naa ne que ni loolu lañ bëgg, xool nu ñuy pousser tamit ñuy dem di jaamu Yàlla, donte ne nag kenn matul, mais di def suñu kéemtalaay kàttan rek pour que chaque jour ñuy gën a góorgóorlu daal si diine ji, waaw.
Sama question bi mujj tey, sëñ Babacar Sy Abdou dafa indi laafa bleu blanc. Yéen boo xoolee seen col ko, peut-être benn jaune moom moo ci nekk, mais ñëpp ay bleu blanc la. Loolu tey dafa mel ni beneen mbégte la boo leen amaat ci góor gi.
Waaw, xam nga dañ koy rendre hommage ba pare, te liñ naan cofeel doxul jàmm, xëy na xol yi ñoo ko yëgandoo rek ñu génn ci bleu blanc bi.
Macha Allah, damay bañ nga daanu, waxal ma ko sëriñ, ndax xam naa ne xol bi fees na, macha Allah.
Waaw, kontaan naa trop, merci. Waaw, nuyu naa ñëpp, surtout sama waatim guddi àjjuma, maa ngi leen di nuyu, ak modérateur El Hadj Malick Diédhiou, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Yéen ñëpp, macha Allah, fondation bi kontaan nañ trop. Ca kaw ca kanam rek, incha Allah. Merci beaucoup, Habiba.
Allahu rabbi, xale yaa ngi noonu ak mag ñi ki tey ngeen gis seen bleu blanc yi, macha Allahu rabbi. Waaye damay nuyu xaaji Njawar. Njawar dafa waaj ziyaar bi, waaj ko waaj bu yàgg, faf Yàlla def mu tëdd tawat. Njawar, fa nga tëdd, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, sunu xel mi ngi ci yow. Wax dëgg Yàlla, dafa mel ni góor gaa ngi noonu, sëñ Babacar Sy Abdou, oto baa ngi koy jël si, macha Allahu rabbi. Yéen a ngi ko gis na, mbokk yaa ngi ko noonu dar ko, macha Allahu rabbi. Ndax yaakaar naa ni dafa am beneen ziyaara, ma nga noonu, yéen a ngi ko gis. Sëñ Babacar Sy Abdou ngi noonu di yéegaat ci oto bi di dem kër ga, macha Allahu rabbi. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla guddal fanam, Yàlla sàmm ko. Moom la recteur de la xadara al malikia, ma nga ànd ak noonu Serigne Moustapha di doomam, macha Allahu rabbi. Góor gaa ngi noonu di waaj a dugg ci oto bi, mi ngi saafantoo ak mbokk yi. Moom mbokk yi kenn du doyal ci moom, macha Allahu rabbi, mbokk yi kenn du doyal ci moom. Ba léegi rek mbokk yaa ngi taxaw, macha Allahu rabbi, yéen a ngi ko gis, moom Njool Fuuta, sëñ Babacar Sy Abdou, macha Allahu rabbi, ma ngay tàllal di ñaanal mbokk yi. Ngeen di ko dund en direct ci Habiba TV Tivaouane ci yoor yooru ziyaaru fondation wu Serigne Babacar Sy Abdou. Tey ñoom ñëpp ñu ñëwoon ci zawiya bi, góor gaa ngi noonu ndeysaan, ma ngay dugg ca biir oto ba. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Baaba, Yàlla aar la, Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk sa wér bi jaahi Taaha alayhi salaam. Góor gaa nga noonu ndeysaan, ma nga noonu di saafantoo ak mbokk yi, macha Allahu rabbi. Góor gaa nga noonu, soppay Alassane Aïdara ngi noonu, soppay xale yaa ngi noonu ndeysaan. Jaamu leen Yàlla te fonk leen seen ay waajur rek lay wax, te ngeen bàyyi xel seen bopp. Góor gaa nga noonu, njaboot gaa nga ko wër, ma nga noonu ndeysaan, macha Allahu rabbi. Sama xel dem na ci Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh. Naaj bi tàng na, nan ko yërëm, waaye moom mi ngi xalaat mbokk yi ñaata kilomètre lan dox ba ñëw. Dugg na ci oto ba. Baaba, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ma nga noonu, macha Allahu rabbi. Ñu àndoon nag fondation Sëñ Babacar Sy Abdou, ñu ñëwaat fii doon def seen ziyaara bu màgg bi, macha Allahu rabbi. Góor gaa ngi noonu di waaj a génn ci zawiya bi.
مصطفى، الحمد لله رب الواهب النعم، الحمد لله رب الواهب.
Seex Seydi Hadji Malick Maodo ne الحمد لله الواهب.
رب سيدي الحاج مالك ne
الحمد لله رب الواهب النعم.
الحمد لله رب الواهب النعم.
الحمد لله
لله رب الواهب النعم. مصطفى، الحمد لله رب الواهب
النعم.
الحمد لله رب الواهب.
Seex Seydi Hadji Malick Maodo ne الحمد لله الواهب.
رب سيدي الحاج مالك ne
الحمد لله رب الواهب النعم.
الحمد لله رب الواهب النعم.
الحمد لله
لله رب الواهب النعم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك، الحمد لله، الحمد
الحمد لله، الحمد لله،
الحمد لله رب الواهب